Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Macha allah, ñoo ngi ci box numéro 11. Fi ñu taxaw ci box bi nii, lu jafe la ñu gis. Yaay booy nekk ci biir càmm gi, tey dugg ci foire. Ndeysaan, mu ngi ñuy fàttali suñu yaay ji Adja mère Fatmata Diop Doumbouya, tubaar fakàlla, macha allah, ki nga xamante ni si moo judd le Cheikh Diop, tubaar fakàlla. Tey ñu ñëw fii ci yoo fekk la fi, nga ñëw def sélection bu rafet, macha allah. Ñu gis nga téye fi benn maal bu extra, maal bu rafet. Maal bi mooy kan?
Tarzan.
Tarzan.
Waaw.
Tarzan moom ñaataat la am?
Tarzan am na 3 3 ans.
3 ans. Tarzan mi ngi si 3 ans. Tarzan commencé na produire sa biir kër.
Waaw.
Naka nga gisee production Tarzan?
Macha allah, macha allah, kontaan te maa rek lañ si am ndax li muy produire yëpp rafet.
Góor jigéen.
Góor jigéen yëpp. Waaw, moo jur jigéen bii nii.
Macha allah. Moo jur mbote bi.
Mbote bii nii.
Macha allah, kon Tarzan daal du ay caaxaan, du ay foo.
Waaw.
Ah, Fatou Mar.
Fatou Mar la tudd. Aha, moo jur beenee.
Ah, moo jur bii tamit.
Waaw.
Ale Tarzan. Ale Tarzan.
Boobu Mbenda Diop la tudd.
Menda Diop.
Mbenda Diop, waaw.
Macha allah.
Moom la tudd. Kii mooy seen yaay. Kii mooy seen yaay.
Ok.
Ak Caba la tudd.
Ak Caba.
Waaw, moom mooy seen yaay, waaw.
Macha allah, macha allah. Sànq tamit gis nañ la nga téye benn femelle bu rafet.
Waaw.
Femelle bu rafet, macha allah, femelle bu am doole.
Mu ngi noonu, aha.
Nu mu tudd moom?
Bi Ajilaay la tudd.
Aji Laay. Ah, mi rafet na.
Waaw. Aha.
Moom xamoo ñaata weer la am?
Moom mu ngi toll juste si ay à peu près ma xool 2 ans, waaw, 2 ans yooyu noonu lay toll, waaw, noonu lay toll.
Ay 2 ans. 2 ans, waaw. Tubaar fakàlla, macha allah, xar bi am na doole.
Am na doole kay, macha allah, te li muy jur li muy jur lépp rafet.
Macha allah, xar bi rafet na. Macha allah, macha allah.
Aha, li muy jur lépp rafet, waaw.
Ah, tubaar fakàlla, macha allah.
Am nañ si moom yaakaar daal. Waaw, am nañ si moom yaakaar.
Waaw, ba tey rek téléspectateur Ladoum TV, xool leen ki dugg si, xool leen ki dugg si. Day liggéey ci élevage liggéey bu extraordinaire, liggéey bu yéeme, macha allah. Ñu bàyyi ko rek mu doxal. Ki mooy Chérif ak lu élevage yëpp xam ko. Chérif, tey nga gis lu yéeme.
Waxal kii mooy CR7 Cristiano Ronaldo gorko metal telta xalta ko watta.
Ter
Waa gox bi kaay leen. Lii xam nga lii dafa neex. Saa ndey la soxna sa di jàmbaar, mais nag mu yor maal boo xam ne damay romb seen maal bi. Sa tir bi laa seen taxaw seen bopp ba dis bi dafay am faveur ci machine bi. Xar bi ma laajte ko sa waaye tul ma ne ma kii ndey ji côté ndey ji Birame Jéeme la. Dama jooy.
macha allah.
Waaw, Biram Jéeme la.
Ale Birame Ndiémé, ale Chérif, ale Chérif. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo lii. Lii fête la. Élevage dafa neex, macha allah, élevage dafa neex.
Macha allah.
Kii mooy Chérif, tubaar fakàlla, macha allah. Ah, soxna si, lii rafet na.
Merci. Waaw, neex na moom si xol, wax dëgg Yàlla, waaw.
Gis nga élevage mi ngi nii. Tey ngeen ñëw ci foire bi def sélection bu rafet.
Aha, lu ne ngay gis.
Nga fàttali ñu bergerie bi fu mu nekk ak sa numéro téléphone.
Dëgg la. Bergerie bi moo ngi nekk Yoff Layeen, côté école 2. Numéro bi di 77 870 50 50 wala 77 744 48 55.
Ma am fenn fu ndaw fu mu taxaw rek ma laal laaj la fa.
Waaw. Waaw.
Lu la dugal ci élevage?
Waa élevage bi li ma si dugal mooy sama borom kër. Waaw, moom laay gis ni muy sonnee si xar yi ak ni mu amee amour beeg yooyu. Des fois du am ku ko jàppale, mu di ma woo kaay jàppal ma, comme bu mélangé ba pare kaay jàppale ma affaire yooyu, comme genre wala xar juddu, yaay bi décédé ñu war ko nàmpal, comprendre nga, amour boobu moo dox sama diggante ñoom, ni ma leen di joxee biberon bee comme genre, xam nga, su ma toogee sama salon dañuy wàcc fekk ma ba si suuf.
Macha allah, macha allah.
Loolu daal moo tax ma am amour bi.
Virusu càmm gi dugg la.
Waaw, mu dugg ma, waaw, loolu moo tax.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen borom soxna yi nga xamante ni si seen soxna yi dañuy daw xar yi, woo leen ñu xool ci kii, woo leen ñu roy ci kii, ndaxte kii day jàppale borom këram, ndax borom këram amul lenn lu dul càmm gi. Gannaaw bu liggéey jee ba wàcc, bu ñëwee day sonn, bu nekkee ci càmm gi soxna si ñëw may ko doole, jàppale ko. Élevage lii la, élevage lii la. Lan ngay tàggatoo, lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi nga xamante ni si dañoo ragal dugg ci élevage bi?
Ah, lii amul dara, xam nga, boo si nekkee doo am benn souci, doo xalaat, xam nga, xar yi boo nekkee si ñoom.
Te doo jëw.
Waaw, doo am temps wu kenn daal, xam nga, doo bëgg sax wàcc dem tëddi, xam nga, ndax dafa am mel dafa am lu ñu lay transmettre, doo comprendre daal.
Merci, merci.
Da ngay dem ba da ngay bokk si ñoom, lu leen metti mu metti la, xam nga, buñ tëddee lekkuñu dafay mel ni yow la.
Ndeysaan,
Moom daal ñu gën a góorgóorlu jàppale seen borom kër yi, waaw.
macha allah.
Axlu élevage, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo lii, yéen a déggandoo lii. Lii rafet na, lii neex na, xol sedd na, macha Allah. Ñu avancé ci biir, yóbbuwaat leen ci yeneen box, ngeen xool yeneen sélection, yeneen xar ak seen télévision Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama askan.